Maa ngi koy jégalu ndax soxna Fall Lam daa am lu muy waaj muy bisub sëñ Fallu bi. Te dama daan wax ne ma foo waxtaanee soxna Jaara ba noppi nag ma ci laalal soxna sëñ Fallu. Borom di ndéeg saam. Wala Cheikh Moussa Ka wax ne raayu ngëneel baa nga Tuubaa, sët ba yor na ko tey, Alaaji Fallilu mooy xalifa billaahi. Muy koo xam ne daa soqi koo ci Mbàkke ak Musoobe. Kuy waajuram soxna Aw Buso. Kuy waajuram góor Seexul Xadiim. Nga xam ne sëñ Tuubaa day baayam ba noppi di nijaayam. Soxna Aw Buso di yaayam ba noppi di baayam. Xam nga lu tax? Ndax baatum nijaay dañ koo yàq. Baatum nijaay wolof moo ko yàq, waaye tuddul nijaay, ne yaay la tudd. Ne yaay, ndax li mbokk ak sa yaay a tax wolof naan ko ne yaay. Baatu bàjjan wolof ñëw yàq ko, ndax tuddul bàjjan, na baay la tudd, ndax li mbokk ak sa baay tax mu ñaan ko na baay. Wolof mënut a wax baat boobu mu njëkk, moo tax mu naan nijaay ak bàjjan. Moo tax sëñ Fallu lim demee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa day baayam ba noppi di nijaayam. Soxna Aw Buso di yaayam ba noppi di baayam. Moo tax Seex Musaa Ka ne wàllu ndeyam di wàllu ñaari maamam, ndeyam ay baayam, baayam ay nijaayam. Ndey jaay di baayam, seenu askan baayam di ndeyam, moo dondu saahir ba dondu baatin ba billaahi. Sëñ Fallu moomu, sëñ Fallu moomu. Jërëjëf soxna naa dégg naa lool sama taawu jigéen bi, yàlla na yàlla sàmm. Da ngeen ma ko ñaanal mu gudd fan lool.
Sëriñ Fall laa gëm. Billaahi.
Dégg nga, moo tax sëñ Fall dana wax ne sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ma gën ko bàyyi. Wax ju garaaw ngoog nag. Nee na sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ma gën ko bàyyi. Xam nga fu mu bëgg a waxee? Mooy ñoo bokk soxna, ñoo bokk Musoobe, ndax soxna Jaara Buso ak sëñ soxna Usmaan am soxna Awa Buso. Waaye da bëgg xam ne sëñ Tuubaa gën ñëpp. Sëñ Fallu moomu bi mu ganee jamono, ñenn ñi taarix daf cee wuute, ndax wax nañ ne booba fekk ne sëñ Tuubaa ci xalwatu. Booba sëñ Tuubaa mi ngi taalif sama xasida ga, Mafaatihul Bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Waaye wax nañ ne bi Yàlla dogalee muy taalif xasida gi ba ndaw la jógee ci maam Cerno Ibra Faati, sëñ Mosoobe ñëw na ko, sëriñ Mosoobe nee na soxna Awa Buso am na gan. Ndeke booba mi ngi tagg Rasulillahi yi, mu jël tur wa njukkale ko ko, daana yaa faadilan faddalahul xalaaxu, yaa man bihi faaraxanil iblaaxu, wajjahtuka al yawma wali rasaaxu kaana bi ma tanmo bihi al arsaaxu. Nga xam ne sëñ Tuubaa da leen ne bu ngeen demee, daan ne sëñ Mosoobe, su ngeen demee ba bisu tudd ba ñëw, yaag sëñ Mosoobe mii, yow Cerno Ibra Faati, na ngeen ko tudde Muhammad. Sëñ Tuubaa baatu Muhammad dong la wax. Waaye lay topp ci tur woo, bu ngeen demee ba su ngénte la, maanaam ngeen mën a xam ndax ngeen mu leer seen nopp. Su ngeen demee ba yor yor bi, da ngeen dug dox juróom-ñaari jéego, xool penk bi ci asamaan, lay topp ca tur wa jundullahi xaalibiina wa hisbullahi muflihiina ñoo indi la topp ci tur wa. Moo tax bi ñu demee ba yor yor bi, sëñ Moussa bi ànd ak maam Cerno lëngoo, bi ñu demee dox juróom-ñaari jéego téeñ, ñu xool ci asamaan si malaan weex tàll, ñu bind ci Muhammadul Faadal. Ñu xam ne jërëjëf. Jërëjëf. Nee na ñu bind ci Muhammadul Faadal. Nee na ñu bind ci Muhammadul Faadal. Moo tax bi ñu ñëwee dañoo taf ne ci nopp bi rek Muhammadul Faadal. Waaye ndeke dafa am beneen xew-xew bu ci am, mooy bi ñu bindee toqantal yi ñëw jox ko ko, nangu koo lekk, nangu koo naan. Ñu jaaxle lool. Ban demee ba jant soo bi noddee timis rek, ñu jox ko toqantal rek, Mu doog a naan toqantal li. Te soxna Awa Bousso nee na kéemaan gi sëñ Fallu njëkk a def ma gis ko. Nee na bi mu ganee jamono dama ko tëral ci lal bi, soxna Awa Bousso nee na ma génn di wuti leneen. Nee na ba ma ñëwee damaa ñëw fekk ko mu farankuwaay. Soxna Awa Bousso nee na ma tëralaat ko. Ñu daal koy xibaar Lamp Fall Babal Mouridina, yab sa xànc Fall mi nga xamante ni ne mooy Babal Mouridina, lamp yoon wi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ca la bi ñëwee ne ko soxna Awa Bousso am na gan. Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee xoolal ñu def ca teggin ya, daa simi dàll yi, simi mbaxana mi, di raam di raam ba fekk ci lal bi tëral sëñ Fallu. Mu ne ko teggi jox ko loxo siyaare ko, ne ko àggan gi yaa tedd, àggan gi yaa sell, àggan gi fa nga jógee xam nañ ko, waaye àggan gi bu ma fàttee. Daal moo tax Cheikh Ibrahima Sarr ak Cheikh Ibrahima Diop Almasari wax ko ca way wa na ko: laqad tanashahta min shamsin wa min qamarin fa sirtu bahran min anwari tastaxili. Nee na ko yow Cheikh Mamadou Fadal, da ngaa gënee jamono ci diggante weer ak jant. Kan mooy weer? Kan mooy jant bi? Mooy Cheikhul Khadim. Waaye kan mooy weer yi? Mooy soxna Awa Bousso. Moo tax ba Yàlla dogalee mu am loolee, moo tax waykat ba ne Cheikh Mamadou Fadal mooy falfalee, te tey jii ku ko neex mu fal la ngay falee. Kii mooy saahibul fa saahib, kii mooy hawaay fadailu maa la yawi aadun. Ku dem ca moom xam ne kii mooy njiit te mooy wasila. Moom raw na mbooleem ku nan walliyu ci soodaan ak bii daan naari xam nanu la. Baytul wilaayati yaa yor fonn mag bu wér, sërif nga, yaa jiita mboolem ku nan walliyu nga. Gaal gaa ngi nii teer, ku nekk ba tàdd yaa xala yëg ku dugg ci gaalu sëriñ bi Seex Fallu àggale la. Kon fi may daaneel sama kàddu rek, ku ne xam ne ne bi Yàlla dogalee Cheikh Modou Moustapha Mbacké doon sëñ Touba, woote yoon wi, daa woolu Cheikh Modou Fadal ba mu ñëw, na ko Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbacké, mu ne ko sa liggéey baay bi de laa bëgg a tàmbali muy jumaa ji, waaye damaa am ak jaaxle tuuti. Sëñ Fallu na ko lan la? Mu ne ko damaa bëggoon ñu jël avocat ngir mu man ñoo ma man koo fay, ngir mu man ñoo jàppale ci këyit yi ni wut ngir ñu mën a gaaw koo am. Sëñ Fallu daal di jug fuddu na ko Mouhamadou Moustapha, mu ne ko ah, mu ne ko yaay sama kilifa de, waaye soo ma mayee ndigal ma woo kii te bañ a woo kaa. Daal di joxoñ barabu sëñ Tuubaa bi, na ko soo ma mayee ndigal ma woo kii te bañ a woo kaa. Sëñ Fallu na ko may naa la ko. Sëñ Moussa Mbacké na may naa la ko. Mu ne ko ana kan mooy gàllankoor liggéey bi? Mu ne ko tërëri, tubaab bu naan tërëri. Sëñ Fallu jug boot loxo yi na ko bu ko talatul mu doy. 39 45, deuxième guerre mondiale la ko fa yebal, mu daal di faatu. Nga xam ne bëgg gi mu bëggoon Cheikh Moustapha, gis nga marché Ocass ni mu mel, nga xam ne pis maanaam di peese ay tiise di jaay, na ko ñëpp sant sëñ Fallu. Xam nga lu tax? Daa am bis sëñ Moussa yóbbu dongo yi ca daara ja di leen bayloo, ndekete mbay ma daa metti. Sëñ Fallu gëj a gis sëñ Mourou Moustapha, dem siyaare ji ko. Nee na bi mu nee ko bi mu agsee, sëñ Mourou Moussa, sëñ Fallu daal di rongoñ a tuuru. Sëñ daal di sëñ Moussa, sa mag ju baax ji, lii metti na de, ana lu waral lii? Mu ne ko dongo yi dañoo rafle te damaa bëgg ñu bàyyi, buñ bàyyee ba noppi, buñ jaayee li ni jaay, ma génn ci loo xam ne dañ koy jënd ay ndima, ndima mooy tiise, ngir ñu mën cee wodd donga yëpp. Sëñ Fallu jóg na ko loolu jëratu ko, teg ko sama loxo, danaa wodd donga yi ba wedd mbedd Touba yi. Moo tax piise bu ñuy teesee Touba marché Ocass, sëñ Fallu ko indi, ndax da ko ne danaa wodd donga yi ba woddu mbedd yi. Moo tax sëñ waykat bi wax piis mbese ngi nii sol Mbàkke yaa nu koy jox ko ma lan dañuy gañ ay ginaar xaw nu ko ci waxee. Ndekete loolee nan ko sant sëñ Fallu, waaye fi mu yërëm ànd gi mu àndoon sëñ Moussa, ànd gi mu àndoon sëñ Moussa bi tartar yi tàmbalee waatee, sëñ Moussa Mbacke dafa bind ñaari bayit, aw bayit la bind daf ko ci amulom, jox ko jënd jëmm na ko dama joxal ma ko Cheikh Modou Fadal. Ndekete ay araba ki wolof la ca boole. Sëñ Moussa Mbacke daa bind ca benn bayit wa na ko in kunta safidatan aydan lebal ma juróom, danaa la fay aadilan aydan, danaa la gërëm. Dégg nga wax bi mu agsee, sëñ Fallou ñaar dërëm dong la yor, ndeke ñaar dërëm képp la sëñ Fallou yor. Waaye sëñ Fallou ca teggin ya Daa jëlaat benn dërëm ba def ko ca enveloppe ba, bindaat ci biir lettre ba, mu ca wëlbati kayit wa, bind ca tontu la Cheikh Moustapha. Daan na ko laakin na yaa inna cheikhi mis la ñaari dërëm ay dan far na jëloo asaasan ku nekk dërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.